Salaamaaleykum mbokku internet yi Kër Jeeg ji TV, safo yeeg soppe yi, comme ni ma koy waxee, macha Allah, ñu ngi am contentement bu baax a baax di tasewaat ak yéen, di kontaan trop ci suñu jàkkaarloo ak yéen, macha Allah, di demati rek ci xeeti baax baax yi, ndax xam naa ne yàkkamti ngeen ko te maa leen ko gën a yàkkamti vraiment. Balaa maa commencé nag, comme li ma leen di wax rek, dañuy dugg ci suñuy réalisation. Voilà, Kër Jeeg ji rek en mode hijab, macha Allah, gis ngeen ko noonu. Voilà, def suñu robe bu baax, waaw kay, mu ngi noonu. Voilà, jekk lool, jot lool, oyof lool, neex ci yaram lool. Voilà, ànd ak robe bu jiitalam, gis ngeen jour bi nii, waaye sama yaram du génn comme yenn jigéen ñi niñ koy faral di defee. Ndax li tax sama yaram du génn mooy dama defal sama robe coton ci biir bu nooy, bu neex ci yaram, robe ngàll boo xam ne danga koy jiital ci biir, daal di jël sa robe daal di sol ci kawam. Su ko defee dina tax xar-xari jour yi ñuy génnee ci yëre yi munu cee ñàkk, ndax il faut ñu garnir ko mu rafet. Waaye dinañ uti tamit astuce yoo xam ne dinañ ko mën a àndale ak moom, assortir ko ak moom, ba nga xam ne sa yaram du ne faa nga ci biti. Ndax léeg-léeg nga gis magam jëmm sol ko mu doy waar torop. Ñun nag comme dañ ciy bëgg a doxee ci yow, moo tax dañuy bëgg rek génnee ci nii, te xam naa ne macha Allah dina leen neex. Di gërëm nag sama sister de sœur boobu, sama sister de cœur autant pour moi, ca 2STV, muy Aji Mbayang Thiam. Maa ngi koy ñaanal yàlla na jàmmam yàgg. Wax dëgg yàlla, moom yemul ci invité ma rek, dékk ma micro am ci plateau am, ma wax ba pare mu ne ma merci, ndax wax dëgg yàlla daf ko booleeg lu ma ne ko rafet na, mu ne ma dinaa la ci utal. Lu mu xam ne baax na ci moom, mu photo yónnee ma ne ma jëndal lii, dina def nangam ci yaram. Moom daal xam naa ne li ma ko yéene rëy na, waaye moom it macha Allah lim ma yéene bari na lool. Maa ngi koy ñaanal sama grande sœur de cœur boobu, yàlla na jàmmam yàgg, ku koy xaar yàlla na xàddi. Xam naa ne war ngeen a xàmmee tissu bi, ndax sama émission bu mujj ak moom, moom la sañse woon def ci grand boubou bu baax. Naka laa ñëw ne ko rafet na, tey dangaa génn ci drapeau du Sénégal, mu ne ma sa wàll ngi ci rouleau bi, bu soobee yàlla bu may yegg di la ci daggal, nga def sa sañ sa yow def sa filaale nu mu la neexee. Mënoon na ko cee bañ a fekk, ndax wax dëgg yàlla xëj na tey ñoo ko waroon di jox, waaye nag moom boolewul dara ki wax, ndax ku ko mës a dóor rek mu fayu. Maa ngi koy ñaanal yàlla na jàmmam yàgg, yàlla na yàlla defal ko wér, guddal fanam, ku koy xaar rek yàlla na xaddi, yàlla barkeel njabootam ak njabooti jullit yépp. C'était une parenthèse, mënu ci woon ñàkk, ndax affaire yi moom ñëpp a ci bokk yem. Ku la defal lu baax ku ne danga koy wax, ndax wax dëgg yàlla ku dul gërëm doomu aadama doo gërëm sa borom, te sant gi dafa war a commencer ci commencement bi, ndax ki ko def ku ko wax rek lay xaar. Donc sœur, gërëm naa la lool, di la wax ne sama sañse baax na, sama robe toog na, Kër Jeeg ji ñawal na ma, fii laa ci génn, kontaan nga xanaa, macha Allah. Voilà, boo paree ci loolu nag, tey damay ñëw ak yéen ci xeeti salañ salañu jeeg gi nga xam ne jeeg gi namoon nañ ko. Voilà, jeeg ji dañ ko namoon lool, te leer na ma ne namm nañ ko, waaye man maa leen raw, ndax li ci nekk mooy wax naa leen ko, macha Allah, Kër Jeeg ji du jóg ci di dox di defar kër gi ba mu très bien ci ruq yëpp nag, daf ma ci daal di neex ci ruq yëpp, macha Allah. Ndax tey su ma ne tàngaay, ne wàccaay, ne nawet ak jamono bi fii mu toll nii ak ni muy guus-guuseeg ni muy nebbi nebbee, ku ne xam na ne moom mi ngi wane boppam carrément, mu ngi dox ndànk di ñëw. Donc nañ ko waajal, nañ ko xaar, nañ ko préparer nu ne mu ànd ak jàmm ak salaam, mu jig ñu, ñu yàgg ko waajalee noonu, macha Allah, bañ ko boole kenn di manqué, na ñëpp di teew saa su ne. Voilà, sama pot yu dégradé yii nga xam ne macha Allah jeeg gi xamee nañ ko nu ne, ndax wax dëgg yàlla bari na ci ñoo xam ne amatuñ ci benn, amatuñ ci ñaar, ñett lañ ciy jënd, ndax odeur bi feri xooj yi àndal ak astuce bu spécial bu muy indi ci kër gi, c'est trop trop spécial, macha Allah. Ndax cocktail parfum yi ñuy defar, ku ne xam na ne am na senteur yoo xam ne soo ko bëggee benn adresse rek fii ci Kër Jeeg ji nga ko mën a amee, ndax du ay fo, suñu ay mélange bopp la, suñu ay secret bopp la, te soft na, léger na noo xam ne kuñ ko jox di nga delsi. Ndax léeg-léeg ñi naan dama allergie ci yenn odeur yi, ñenn ñi dama ragal odeur yu diis, mais yii moom daf ma ciy daal di neexee nu ne, macha Allah. Xanaa damay ubbi sama magam jëmm bi rek, voilà, nga xam ne macha Allah feri xooj yu bari lañ def ci biir, lu je pense que lu tolloo 4 ba 5 ngi ci biir, boole ko ak suñu ceeb yi ñu nëbal ba mu nëb, ak suñu ay parfum yu bopp tamit def ci, voilà, daf ciy baax, macha Allah. Walbatiku def ci parfum ba mu fees, parce que xam nga pot bu mag bi rek tey li muy jël ci parfum ëpp na 1 litre, qu'on se dise la vérité. Waaye boo ko ubbee, macha Allah, dootoo ko bëgg a tëj.
Ndax wax dëgg Yàlla daal, xam naa ne muccee na ayib noo xam ne moo ngi noonu. Il faut sama technicien won leen bu baax ngeen xool. Feri xooj yi daf ma ciy neex, jeeg bu ne am ko ci biir néegam. Ah kay, bu newul ci coiffeuse bi, mu nekk ci salle de bain bi. Waaw, parce que li ci nekk mooy daf may neex ci yenn robe yu oyof yu ample yii ñuy faral di sol ci kër yi, ñu ko koy jiitalee. Waaw, boo defee sa sër bu weex, te li ma ci neex mooy gis ngeen ko ni mu mel nii, du collé, du taq, du tache. Su la neexee sax sol ko tëddaalee ko, benn tache du la ko bàyyil, donte drap bu blanc la. Voilà, mu leen di won ne tamit loolu dafa am benn spécialité buñ ci xool ci suñu liggéey, ndax ku ne xam na ne feri xooj yàgg naa am, mais feri xooj yi tey boo ko xoojaan, waxuma dara, waaye parfum boo ko xoojee, fer bi ci boppam da koy cuub, da koy cuub, xonqal ko cuur ba nga xam ne parfum bi kese boo ci laalee, foo ko laal day xonq, te tache yooyu du dañ fenn. Ñun ñu daw loolu ñëw ak suñu innovation ak suñu créativité bopp, génn ci astuce bi ak salañ-salañ bii nga xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, jeeg daal dafa war a am cas. Ndax tey nga jiital sa sër bu weex, jël sa robe bu jot teg ci kaw, daf may neex diggante sër boobu ak robe bi, moom mii mu dox seen diggante, war a àtte xeex bi carrément. Waaw, ndax li ci nekk mooy moom rek dafay toog di fa bàyyee xet mu ne. Ndax nee naa la jeeg bi bu yéegee ci escalier yi, boo génnee ci néeg bi, war ngaa xam ne jeeg bi romb na ci escalier yi jàll. Bu dee ci salle, salon bi la toog balaa wala mu dugg fa rek génnaat, boo fa duggee di nga xam ne gëju fi. Bu dee ci espace familial bi noonu, boo rombee buntu néegam nga xam ne fii mooy chambre parent bi. Daf ma ciy neex trop, ndax buntu néeg yi ci kër gi mën nañoo bëri, waaye chambre parent bi dafa war a am identité boppam ci côté odeur, ci côté set, ci rideau bañ fay takk, ci côté xet bu neex, ci côté la fay génnee, voilà, ci côté jàmm ak lépp lu koy gunge. Macha Allah, daf may neex trop. Moo tax feri xooj yi duñ jóg ci di leen ko wax, et la répétition est pédagogique. Mu ngi dem partout dans le monde, Canada, Suisse, Angleterre, Belgique ba Australie ba Arabie Saoudite, foo leen ko soxla ci àddina bi, macha Allah, da ngeen ko am. En commençant par Dakar gii ñu nekk, ba fépp ci Sénégal, ba ci dans la sous-région, Mali, Mauritanie, Guinée, Gambie, fu ngeen ko bëgg yéenay seet rek. Voilà, ñu mun la ko defal nag, danañ la ko enveloppé tamit ba mu mucc ayib, ak foo mën di nekk mën nga ci jot te du am benn problème. Voilà, mën naa ne xam naa ne musuñu envoyé bagage yi mu dem, borom wooñu nañu samay bagage rajaxoona ba mënuma ko utiliser, déedéet. Ndax parfum bi nekk si biir dinañ la ko sotti ci bouteille plastique, tëj ko, serré ko ba mu dëgër, scotché ko ba mu baax, du seeb fenn. Ku ne mës naa yóbbu suñu bagage, parce que ñu ngi bëgg a yàgg a gaay, waaye kenn mësuñu réclamer ne da ngeen ñu jox bagage mu tilimal samay bagage, musul nekk. Parce que modèle bi ñu koy emballé ak niñ koy defaree dina mucc ci toj, dina mucc ci war a seeb di tooyal ay bagages yi jàmbur. Loolu yëpp dañ ciy bàyyi xel, macha Allah. Ba tax na tey nee naa leen bëgg leen rek, ku ko bëgg ku ne fa nga ne mu fekk la fa, macha Allah, nga utiliser ko ni ma la koy waxee. Bu la neexee takk, mën naa julli, mën naa def lu ne, donc amul problème. Yaa ngi ci kër gi, féexalal ba mu féex, waaye na ànd ak xet yu neex ba macha Allah, Alaaji bi nga am loo koy xeeñ saa su ne. Dafa war a am lu spécial loo xam ne day dox sa diggante ak moom. Ndax man jeeg, comme ni ma leen koy waxee, dafa am identité bu mu war a àndal, dafa war a am loo xam ne moom moo koy justifier, dafa war a am loo xam ne moom moo koy expliquer à chaque fois, dafa war a xam am loo xam ne moo koy représenter fu mu toog. Te loolu du dara lu dul àndandoom yi nga xam ne ku jàppook ñoom ku ne jàppook sa waay, ndax yii ku ko bëggul ku ne war nga ko bëgg, ku ko amul ku ne war nga cee bëgg, ndax macha Allah, jeeg ju baax ji yépp ñi ngi ak moom. Donc mu ngi noonu, comme ni ma leen koy waxee, du taq, du def dara. Nga woddu sa sër, jiital ko, jël fer bi teg ci kawam, bàyyi ko ci, jël sa mbub mu oyof teg ci, waxuma dara, mais même booy génn, lu mel ni cuub yi ngay faral di sol ak yooyu, odeur yi suur yooyu, moom dafa am odeur spéciale bu muy dégager ci yow. Boo waree sol sa assorti cuub ci suñu maman yi, ci ñun ñu bëgg àddina ñi nga xam ne tolluwuñ nenn, mais dañ koy defante ba mu baax, ndax ci la bokk. Voilà, nga jiital sa sër bu weex, teg ci sa feri xooj bu baax, takk sa ndigg ba mu baax, jël sa sër teg ci, wàccee si sa grand mbubu, macha Allah, sañse boobu nga toog ci kër gi, ki nga génn moo ci bokk yem. Xet ga mu àndal dafa très spécial, dootuma ko waxati kenn, na ko nit ñëpp essayé gisa seen bopp. Bu fekkee ne takkoo tamit, mën nga ubbi rek, parce que ku ne xam na ne odeur bi fi ma toog moom ubbale na fi ràpp, macha Allah. Mun nga ubbi, génne sa benn feri xooj ba mu génn ci biti, comme ni mu ko def sànq. Voilà, ubbi ko, génnee ko nii, xëcc ko ba mu génn rek nii, Nga jël sa kubéer teg ci wet gi, bàyyi ko noonu muy gilli, muy gilli. Mën nga ko bàyyi mu yendoo nii, wala boo waree génn nga bàyyi ko mu def nii, yow nga tëj sa néeg dem. Soo delsee, boo ko ubbee, di nga fa fekk odeur bu lay jaaxal, odeur bu spécial boo dul gis fenn fu dul fii, macha Allah. Loolu moom on touche du bois, parce que façon composition yi ñu koy defee ñun ñoo ko xam, suñuy clé ci suñuy parfum bopp, macha Allah, fii rek la. Boole ci nag nëbal ceeb yi ñu koy booleel ba mu nëb ci façon yu doy waar yoo xam ne macha Allah. Man feri xooj daf may daane, wax dëgg Yàlla. Bëgg naa trop vase ceeb yi, mais feri xooj li muy def ci man dafa bari, te xam naa ne li mu may yëngalee noonu la leen di yëngalee. Donc leer na ma ne du bàyyi alaaji yi ginnaaw, macha Allah. Te dégradé bii pour ku nekk ak boursam, parce que bii moo gën a yomb, bii moo ci topp, bi moo gën a cher. Am na ñoo xam ne ñett yëpp la ñuy bëgg a jënd, parce que gis nga ni mu décoratif, vraiment c'est trop joli, macha Allah. Su ko defee nga sànni benn bi ci sa coiffeuse, benn bi mën na dem ci sa salle de bain, pourquoi pas, benn bi nga tëj ko sa armoire, ndax moom it boo ko ubbee, macha Allah, dina la ko xeeñalalee noo ko bëggee, macha Allah. Donc am na solo, jeeg bu ne yor ko ci ay bagaasam dafa baax, ndax nee naa leen jeeg dafa war a bëri bagage, xajam te du doon suuf. Clé bii damay bëgg ku ne amal ko sa bopp, bokkal ko sa bopp ci wet gi. Cocktail parfum yi ci fer yi di àndal, danañ ko jaay par 1 litre. Je pense que amoon na fi benn litre bu fi doon taxawaalu. Su ngeen ma ko mënee jox, cocktail parfum 1 litre bi nekk foofu ci box bi, jox ma ko, jottali ma ko noonu, Ndeye Khady. Donc parfum boobu noonu tey ku jënd lii, su la neexee parallèlement mën nga jënd sa cocktail parfum comme ni ñu koy jaayee nii ci ay bouteilles 1 litre, encastré ko nii ba nga xam ne koo ko yóbbante bu ko ubbee sax di nga xam ne ubbi na ko, parce que dañ koy tëj, c'est encastré, macha Allah. Macha Allah, tey boo dee utiliser lii, ndox mi day gën a évaporer, di gën a wàññeeku. Au fur et à mesure muy wàññeeku, ngay jël sa bouteille 1 litre bii di ko ci remplir, di jot li nga bëgg. Ndax nee naa leen période bii day gën a dem ak tàngaay bi ak période nawet bi di ñëw, muy gën a nëb, di gën a am ay odeurs yu spéciales yoo xam ne kenn mënu leen ko expliquer, macha Allah. Te fii def na lu mot ñeenti fer ba juróom, ce qui veut dire que ne tey boo ci takk ba mu wow, mën nga ko tekki dugal, génnee moromam takk, wala nga def seppi ko teg ci sa coiffeuse wala sa bopp la. Bu la neexee loolu mën nga ko def sax la nuit, macha Allah. Bu la neexee takk, bu la neexee teggi teg fenn, mu parfumer la sa kër yëpp, macha Allah. Loolu am na trop solo. Donc feri xoj yaa ngi nii, disponible na ci pot yu jekk yu civilisé yii, ñu ngi leen ci xaar. Mën na demit fépp, parce que dinañ ko emballé noo xam ne dina mucc ayib, dina doxal ay tànkam ba yegg si ci yéen, macha Allah. Bëgg leen rek. Voilà, je tenais vraiment à ñu dellu ci, parce que dafa doon am faral di am rupture, ndax ni ñu koy jëndee aussi dafa xaw a metti. Donc di leen wax ne amaat na, disponible na ci moment bi ñuy wax ak yéen. Yéen a ci des nu ngeen ko bëggee rek. Suñu jógee ci.